Daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV. Xibaar yi dañ koy door ak réewuk Sénégal, ñi daal di addu ci coppite ba nga xamante ne sax moom moo daal di am ci administration territoriale. Li mel kii di Aly Ngouille Ndiaye te nekkoon jëwriñ bi ñu dénk lépp ñeel wàllub biir réew mi daal di na ko ñaawlu bu baax a baax. Moom sax mi ngi dut baaxam tuuma njiital réewuk Macky Sall, ndaxte kii di Aly Ngouille Ndiaye li mu jàpp ne sax moo di ne décret ba nga xamante ne moom la président Macky Sall daal di jël, politique moo si laxasu. Waaye tamit kii di Aly Ngouille Ndiaye jàpp na ne ni coppite ba nga xamante ne moom lañ indi ci administration territoriale yi, liñ ci jublu mooy indi ay gàllankoor ci gox yi. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien, moo di ne kii di Aly Ngouille Ndiaye mi ngi xamle li mel gannaaw ay waxtu rek ba ñu tegee ci ndodam ab tuuma bu ñeel wàllub blanchiment d'argent. Ci fàttali sax, kii di Aly Ngouille Ndiaye candidat la ci élection présidentielle bii di ñëw. Moom mi lee nangut nekk ci ginnaaw Amadou Ba gannaaw njiital réew mi Macky Sall ba mu ko tànnee ngir mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024. Dañuy desandi ci continent Afrique ngir addu ci lël bu yaa ba nga xamante ne sax moom moo dox diggante Arabie Saoudite ak Afrique. Ay président yu bëri yi bàyyeeko ci continent Afrique jot nañ utili ji dem foofe ca Riyad ngir fekkee gulet daje bile ba nga xamante ne sax liñ ci waxtaane moo di ne développement ak prospérité. Elimaan jëwriñ yi di Mahamane Lamine Zeine moom moo jiite délégation réew ko Niger daal di fekkee bile lël ba nga xamante ne sax moom moo dox diggante Arabie Saoudite ak Afrique. Li ni mel nekk ab l'occasion ngir ñaamee daal di delluwaat ci seen international bi gannaaw lu ëpp 3 weer bi coup d'état bi amee foofee ca réew ma, te ñu daal di génne ci bopp gouvernement bi kii di président Mohamed Bazoum. Ñu daal di dem ca réewuk Tugali, ca Ukraine. 11 fan ci weeru novembre nekk gulet anniversaire libération ville bi ñu duppee Kherson te nekk sax ca sud-est réew ma. Waaye nag gannaaw benn at biñ ko libéré, gox boobule ay bombardement russe mi ngi woy di dal ci kawam. Kherson moo nekkoon gulet ville bu mag ak it benn capitale régionale ba nga xamante ne sax nekkoon na ci loxo Russie niki ci ndoxteelu invasion réew moomu lee niki weeru février 2022. Ligue arabe ak Organisation de la coopération islamique, ñu gën ko xam ci tuuru OCI, niki samedi bi mi ngi amal ab lël bu yaa ca Arabie Saoudite. Liñ ci waxtaane sax moo di ne cong ya nga xamante ne moom la Israël di amal jëmale ko Gaza. Ci biir sommet, président iranien bi di Ibrahim Raisi mi ngi sàkku réew jullit yi ñi daal di qualifié armée bu Israël kuréel terroriste, ndaxte opération armée ya nga xamante ne sax mi ngi koy amal ca bande de Gaza. Discours ba nga xamante ne jot na ko amal ci kanamu njiital arabe yi ak musulman yi ca capitale saoudienne ba, président Iran bi mi ngi ñaan tamit réew jullit yi ñi jàppale palestiniens yi ci ay ngànnaay su fekkee ne armée bu Israël mi ngi wëyal di amal ay cong foofee ca Gaza. Fii lañu yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak ci déglu bi ci seen chaîne YouTube Kabir TV, di leen ñaanal jàmm ak salaam.